Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte lool teew fi tey. Di jiital ci nuyoo bi nag ki nga xam ne moo ñu dalal, mi monsieur le maire Djamil Sané. Di wax ne rek xaw ma ñan, waaye waa Parcelles moom am nañu maire, ndax suñ ma waxoon ne ci Sénégal plus de 552 wala 553 maires yi fi am, kan moo ci gën a wóor ci wàllu yorum koppar, dama naan moom la. Ndax gis nañ rigueur bi nga xam ne moom la yore finance su parti bi de façon globale, mais ku ko xam-xam ne même dans sa vie de façon générale, c'est quelqu'un de très rigoureux ci li muy def. Te loolu nag dafa am solo lool par rapport ak fi ñu jëm. Di nuyu mbooleem député yi fi teew, comme dañoo xaw a bëri ay député léegi, macha Allah, ma tënkee ko noonu, ak mbooleem responsable parti bi ci bureau politique bi, ci cabinet bi, coordination yi, ba ci cellules yi, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu l'artiste, le frère Abdou Guité Seck, nga xam ne effectivement li Thione Seck doon wax rek, moom wayam ñëpp xam nañ ne day jàngale, day yeete, macha Allah. Di espérer ne ci campagne bi dinañ ci dégg benn wayam bu am solo, bu neex a neex, fa laa yem. Di nuyu grand Ndiaga Seck, mu ñu woon a ñàkk teew fii. Moom nag xam naa li naan ko la mag ëppale sagar, dafa dem terminus rek toog fa, mooy Sénégal first, parce que ñëpp xam nañ ne président Ousmane Sonko bu jotee réew mi mooy pour que Sénégal nekk ci premier, nekk Sénégal first. Donc moom mu ñëw taxawal mouvement am, teg ko foofu taxaw. Lii nag dafa nekk lu am solo, ndax man je pense que c'est la première fois may participer ci mouvement boo xam ne du mouvement officiel u parti bi, mu nekk mën naa ne un mouvement de soutien, te liñ fi gis dal na xel. Feneen fi may waxee rek mooy abondé ci même sens que grand frère wala le doyen nga xam ne magu Pastef la waroon a bokk tey, Abbas Fall bii wax ni, ak grand Sarré bien sûr, ak ki ci wet gi, grand Djibi, ñoom ñooy waa magu Pastef, donte dañuy bañ. Le 16 dafa nekk un tournant décisif, comme ni le 16 septembre nekkee woon un tournant décisif ci vie wu parti bi, ndax Macky Sall ak ñi mu àndal ñëpp xam na ne ci ginnaaw justice ak force de l'ordre yi lay làqatu di def li muy def, mais musul am fit affronté ñu. Démb rek maa ngi koy wax, gaaruwaale rek lay dem, fu mu dem day gaaruwaale. Ay jeunesse bi bu leen topp ku leen di manipuler, jeunesse bi nangam, jeunesse bi nangam, di làqatu ci kilifa diine yi, di jéem a jaxase, di ruube. Li ngeen di gis mi xew ci këru diine yi, moom ak benn ministre boobu rek ñoo koy def. Di wax ne nag le 16, sama gars yi, le 16 commencé na de, du ñu xaar ba le 16 de, commencé na, parce que ñëpp xam na ne xel xalaatul mu naan day jàpp Ousmane Sonko di ko tëj ci kaso. Waaye li mu yaakaar rek mooy mu am une condamnation en se disant que les choses vont se retrouver autour d'une table pour négocier. Condamnation du fi am, parce que du ñu nangu ñaar ñetti juge ak procureur. Nommé na ay procureur bu bees, nommé na juge bu bees. Gis nañ Maham Diallo li mu def, gis nañ Bass Gueye li mu def ba ñu toxal ko OFNAC, ainsi de suite. Juróomi juge yooyu ñoom ñooy ennemi juré wu actuellement Ousmane Sonko ak Sénégal. Na ko ñëpp xam te xam ne lépp lu mën a xaw Sénégal génnul ci ñooñu nga xam ne ñoo nekk ci justice bi. Te ma mën leen a waatal ne la ëpp ci justice ba d'accord na ñoom li ñuy def. Mais dafa fekk ne président de la République moo am droit de vie et de mort ci magistrature bi. Gis nañ ku mel ni juge Téliko, ñëpp xam nañ ne juge bu jub la, bu ragal Yàlla la, bi xalaat Yàlla la, bi liggéey. Ñuy sànni ko ca àll ba, te noonu lañ koy defee. Waaye ñi yor dossier Mame Mbaye Niang, dossier Prodac la, du dossier Ousmane Sonko, dossier Prodac la.
Gis na ne ñaari assesseurs yi fa nekkoon ñëpp dañ leen wax ne seen réputation mooy ñu jub lañu te li ñuy def lu wóor lañu. Lan moo firndeel ñu yor dossier bi soreegul, ñu jël leen ñoom ñaar, kenn ki ñu yóbbu ko Tamba, kenn ki Saint-Louis xaw ma Matam. Ñu ngi xaar nag ndax ba léegi ñeme bu ñoo siiwal yeneen ñaari assesseurs yi nga xam ne moom la ñu indi. Mais ak lu mën di am, président Ousmane Sonko lu koy teree bokk ci kan ci 2024, Yàlla sàkku ko. Par force dañuy bokk wala élection du am, c'est-à-dire que loolu dafa leer. Par force Macky Sall du bokk te élection dina am. Donc nañu waajal, nañu prêt sur tous les plans, tous les plans, je dis bien, nañ pare pour jàmbaarloo Macky Sall ak ñi mu àndal bu dee dañu bëgg a yàq lu toll ni tarfatal ay ni ci candidature Ousmane Sonko. Parce que Mame Mbaye Niang ci boppam moo taxaw reconnaître l'existence du rapport, Amadou Ba taxaw reconnaître l'existence du rapport, Birahim Seck bind ci livre. Waaye lu jiitu Ousmane Sonko di wax, Abbas Fall perchoir assemblée la taxaw génne document bi, Mame Mbaye toog mu ne ko da nga sàcc suñuy 29 milliards. Léegi nag Mame Mbaye dañ ko gurgur yóbbu ko ne ko porter plainte. Juge bi nga xam ne Amady Diouf mu yaakaar ne raw na ñu rawal ko cour d'appel, ci juge yi nga xam ne ñooy taal Sénégal la bokk. Jël dossier bi daf ko yëfu boppam, dugal fa ay usage de faux, ay injure publique ak yu ngeen xamul. Nañ ci def lu leen neex, loolu suñu ngañu newu ci. Li am solo mooy procès nañ y a cinq plaintes, mais bu matee 1000 plaintes tamit, président Ousmane Sonko dara dara encore une fois du ko teree bokk ci élection yi. Loolu dama bëgg mu leer. Moo tax nag nañu waajal ndax giga meeting bi am naa yaakaar ne soreetul, waaye nañu waajal le 16, te le 16 nag c'est maintenant. Nañu mobiliser wu partout dans le Sénégal, parce que mbir mi président Ousmane Sonko nekkatul président Ousmane Sonko wu Ziguinchor wala Casamance wala Dakar, mais Afrique ak monde bi yépp ko bàyyi xel. Kon nag fépp fu sénégalais nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, na préparer toute la semaine bi nga xam ne moo précédé le 16. Il doit y avoir des marches, ñu demandé ko wan àdduna bi que ne Macky Sall justice bi muy utiliser pour di écarter ay candidats, d'accord ñu ci, d'accord ñu ci. Le 16 ñëpp jóg fas yéene naa gunge président Ousmane Sonko. Ni ko Abbas Fall waxee laa koy waxee, noonu la ko ñëpp di waxee. Ne ñëpp jóg gunge ko mu dem, ñu jël seen dossier classé ko fu ñu xam, mu ñibbi si waat, ñu jublu nag ci nemmeeku tour bi dugg ci biir réew mi. Parce que moom mënuñ ñu ñuy tee fii ci ay dossiers yu caaxaan yu kenn xamul. Su xëyee naan day tournée politique, te gis ngeen ne tournée yooyu muy wax tournée économique la, fu mu dem bu fay waxtaan waxu politique la fay wax. Léegi moom ci boppam sax léegi moom mooy jël xaalis di séddale. Ngeen xam ne waa ji jaaxle na. Loolu nag fu mu jaar dinañ fa jaar, moom na ko leer. Président Ousmane Sonko va bientôt reprendre les tournées et il fera le Sénégal dans les coins les plus reculés. Dinañ def tout le Sénégal parce que daf ñu leer ne élection bu amee ci mim réew lu ñuy tere gagner premier tour, Yàlla sàkk ko. Maa leen di gërëm di leen sant.